Ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande, njéggal, njot ci safara ñoo ëmb weer wee, moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Te sax Alquraan ci weeru koor ge ci la wàcce woon, Yàlla mooy Jaliil.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, ñoo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci seen jataayu lislaam. Ñu nekkoon ak yéen ci weeru koor gi ak li mu làmboo, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Buur bu tedd bi Mawlaana tabaaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf, mu nangul nu ko, yool bu ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ci defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yomal xiyaam, mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Fa tabarakallahu, al ustaaz El Hadj Modou Mbaye, ñi ngi fas yéene wéyal bind bi ñu nekkoon ci koor ak li mu làmboo. Koor ak li mu làmboo, jataay biñ ci mujje woon a amal, muy sunu ñaareelu jataay, ñi ngi woon ci ay masala yoo xam ne dafa jëm ci wàllu koor. Te fóore ji nga xam ni mooy Abu Ali Omar ibnu Qaddah Alhawaari, ci téereem be mu tuddee Almasailul Fiqhiya, mu def ko ci ngirum Malik, ci lañ doon jukki masala yi nga xam ne moom lay waxee ci wàllu koor. Ñu ñëwoon ba toll ci fi muy waxee ci koo xam ne gémmiñam fu mu toll day nàcci, fu mu toll day nàcci, kooku dara waru ko ca. Fu mu toll gémmiñ gi day nàcc, mënatula dem ba di yàbbi nàccitu gémmiñ ga fu mu toll ba am lu cay rëcc di jàll, wala sax muy jàll ci tayeef, lu mu ci manti doon, dara waru ca.
Foofu lañ ci yemoon, danañ ko wéyal incha allahu taala. Ñu mottali masala yi nga xam ne indi na ko ci. Bu ñuy jeexal jataay bi, ñu ñëw ci lu tax ñuy woor, lu ñuy jëlee ci koor. Ko defee ñu tëj bunt boobu ci wàllu koor, ñëw ci geneen wàll goo xam ne dafay làmboo ba tey wàllu koor, muy laylatul qadri incha allahu taala. Jataay bii ñëw ci la ñuy waxtaan laylatul qadr ak li mu làmboo, danañ ci ñëw. Waaye tamit lu jëm ci azakay muurum koor danañ ci ñëw incha allahu taala. Ci ñaari jataay yooyu la ñuy tëjee jataayu lislaam bi ci spécial koor ak li mu làmboo incha allahu taala. Beneen masala mi ci wàllu koor, koo xam ne dafa woor di jàpp, bi muy jàpp am lu rëcc ci ndox mi jàll ci gémmiñam, nee na kooku fay war na ko. Da ngay gàllaxndiku am lu rëcc ci ndox mi jàll, nee na war na mu fay. Ku doon jàpp la wala nga doon sangu, yaa xam ñaari boo ci doon def, ndox ma daal jóge ko na ci sa gémmiñ jàll ci sa put, nee na kooku fa alayhi alqadaa'u, fay war na ci moom. Beneen masala mi, kii dafa woor am lum doon ñam, moo xam bisaab la wala fonde bu mu doon togg la wala lu mu mën ci doon daal lu mu doon defar, mu tey ñam la mu doon togg. Bi mu ko ñamee mu wann ko, la ca gémmiñ ga mu wann ko. Nee na su boobaa fay day war kooku ak kafaara. Fa alayhi alqadaa'u wal kafaaratu, kooku fay war na ko ak kafaara. Kafaara mooy daan bi ñuy teg ku tey dog ci bëccëgu weeru koor, wala nga tey joteeg sa soxna ci bëccëgu weeru koor, daan biñ lay teg bu ñu waree sharia da lay teg daan nga woor 2 weer yu toftaloo, wala nga lexal 60 miskin, wala bi jaam di tasaaroo nga goreel jaam. Koo xam ne dafa tey bëccëgu weeru koor mos dara lu mu doon defar, di seet ndax saf na xorom wala saf na suukar, mu mos ko jàllale la mu mos, kooku day war mu fay, dañ koy teg daan tamit muy kafaara. Beneen bi, kii dafa diw boppam, dafa diw boppam, gannaaw bi mu diwee boppam la yëg ne produit bi mu def ci bopp bi am na doole ju toll ni mi ngi yëg guu bi ci putam, mi ngi yëg guu bi ci putam. Mu ne kooku fala kafaarata alayhi wa alayhi alqadaaw, mu ne kafaara waru ko, mais war na mu fay. Waaw, kafaara waru ko, mais war na mu fay. Ku diw boppam jël benn produit def ko ci sa bopp, bi nga ko ca defee nga sentir ne mi ngi saf ci sa put, su boobaa loolu day yàq sa koor, waaye nag doo ca kafaara, donte yaa ko tey bi ngay diw sa bopp bi. Beneen bi, ku tusngalu ci bëccëgu weeru koor, donte bi ngay tusngalu xam nga ne tusngal bët dafa jokkaloog put gi, nga def ko ca. Nee na bi nga ko cee def nga xam ne tusngal gii kat du yem ci put gi rek, dafay jàll, mais yow yaa tey def ca tusngal ba, donte xamoon nga bi nga ko ci def ne du tusngal bu simple bu yem ci bët rek day jàll. Mu ne kooku it fala kafaarata alayhi wa alayhi alqadaawu in wasala. Mu ne kafaara du ko war, war na nag mu fay bu fekkee am na lenn lu ci yegg ci putam. Bu ñu waxee tusngal mooy yóbbaale tuufaay. Waaw, bu ñu waxee tusngal mooy yóbbaale tuufaay. Tuufaay bi nga jël def ko ci sa bët, Bi nga ko ci def mu leer la ne tuufaay bii ngay def ci sa bët dana yegg ci sa put, waaye nga def ko ca mu saf ci sa put, su boobaa sa koor day yàqu, bis boobu da nga koy fay waaye doo kafaara. Waaw. Mu ne kii dafa toog bëccëgu weeru koor xalaat nam doon joteeg soxnaam ba yëg bànneex ba kanamam jóg. Mu ne su fekkee loolu yóbbee na ko ba am lu génnee ci moom di tooy tooy, mu ne war na mu fay, waaye bu loolu amul fay waru ca. Kii dafa woor lekkoon ca guddi te jotula galaxndiku ba fajar gi jot, moom it mu ne dara waru ko ca. Da nga lekkoon ca guddi am desitu lekk yu des ci sa gémmiñ, galaxndiku woo borosu woo ba fajar gi xar nga yeewu, mu ne kooku yi tamit dara waru ko. Beneen bi mu ne koo xam ne dafa woor ba ca digg ba mu am lu desoon ci gémmiñam ci ñam, lu mel ne pepp ceeb desoon ci gémmiñ gi, mu sentir pepp ceeb bi daldi ko wann, nee na kooku it falaa sayaale yi dara waru ko ci, dara waru ko ci. Ndesitu ñam bu desoon ci sa gémmiñ, moo xam pepp ceeb la wala yu ni mel, nga sentir ko yàbbi woo ko wann ko, nee na loolu di yàqul koor, du waral fay. Kii dafa woor ba ca digg ba mu wann xeer wala mu wann dërëm, nee na kooku kooram dafay yàqu. Ku woor ba ca digg ba mu wann xeer wala mu wann lu tolloog dërëm, nee na kooram dafay yàqu. Kii dafa fas yéene woon a woor kooru gàtt nga, mooy koor goo xam ne yaa ko coobarewu, mu fanaanoo yéene ji, Yàlla dogal mu yeewu, bi mu yeewoo yaakaar ne fajar gi xaragul, mu jotee ak soxnaam, gannaaw bi la ko bir ne fajar gi xar na, mu ne su boobaa kooku day jàpp rek li des ci bis ba, fay du ko ca war. Bu doon weeru koor la nag day fay. Waaw, bu doon weeru koor la day fay. Koo xam ne da nga yeewu ca fajar teg ne fajar gi jotagul, li ñu naan Sénégal salaatooguñ, nga joteeg sa soxna, tegoon ne salaatooguñ, gannaaw ba nga noppee nga yëg ne bi ngay joteeg sa soxna fajar gi xar na, su boobaa bis boobu da nga koy fay, kafaara du la ca war. Mu ne bu fekkee ne bisu jiixi jaaxa dafa dikk, ndax dañ koy woor wala déet? Mu ne am na ñaari wax yu ci am. Bisu jiixi jaaxa mooy bis buñ seenoo weer wi te wéragul, wóoragul ne weer wi feeñ na. Mu ne kooku nga xam ne moo am jiixi jaaxa noonu ci weer wi feeñ na am feeñul, am na ñu ne day woor, am ñu ne du woor. Am ñu ne day woor, am na ñu ne du woor. Dañuy sopp, am ñu ne dañuy sopp mu jàpp li ëpp ci bëccëg bi. Loolu mooy li gën a fës ci ngirum Malik, mooy dañuy bëgg nga yéex a lekk bu ñu seenoo weer wi 29, gisaguñ ko, amaguñ information yu wér ci guddi gi, soppuñu nga xëy rek ndékki, waaye dañuy bëgg boo xëyee nga bàyyi ba jant ba yëkkatiku ba nga am confirmation ne weer wi feeñul nga soog di ndékki. Waaw, loolu noonu beneen masala la. Beneen masala mi mooy kii dafa yeewu te mu gisoon mbaax, nekk jigéen ju gis mbaax, waaye dafay jiixi jaaxa bi mu yeewoo gis na ne set na, bi mu yeewoo gis na ne set na, waaye wóoru ko nag ban heure la set.
Ndax bi muy set fajar gi dafa xar ba noppi, wala bi muy set fajar gi xaragul, nan lay def? Mu ne kooku liñ koy digal mooy bis bi li ci des na jàpp, bañ a lekk, bañ a naan, te bis boobu mu fay ko. Jigéen ju gis mbaax yeewu rek gis ne set na, mais xamul nag bi muy set ban waxtu la, ndax ci digg guddi gi la set wala ginnaaw fajar gi la set, amu ci lu ko wóor. Li muy def mooy day jàpp li des ci journée bi, bañ a lekk, bañ a naan, te bis boobu noonu le mu fay ko. Kii nii dafa yeewu di jiixi jaaxa, amul montur, amul nu mu xamee ndax fajar gi xar na am xarul, kooku nu muy def? Mu ne wajaba alayhi al imsaak, war na ci moom mu jàpp, bañ a lekk, bañ a naan, ndax amul confirmation ndax fajar gi xar naam xarul. Boo yeewoo balaa ngaa sañ a lekk wala nga sañ a naan ci fajaru koor, da ngay am confirmation ne fajar gi xaragul. Waaye fekk amoo confirmation ne fajar gi xar naam xarul, amoo droit lekk, amoo droit naan. Masala yooyu noonu le la borom almasailul fiqhiya di Abu Ali Omar ibnul Qaddah alhawaari indi ci téeréem bi, di yenn ci masala yoo xam ne mi ngi wax ci koor ak yi nga xam ne moom la làmboo. Kon mi ngi noonu, leeral na ne xale warul mu woor lu dul dafa majeur. Leeral na tamit koo xam ne dafa neer, am lu génnee ci gémmiñam, bu ca wannee dara day war mu fay, waaye bu dul loolu dara waru ko ca. Wax na tamit ci koo xam ne wëccu daf ko dikkal, da nga toog rek sa xel mi tey nga wëccu, moom it boo ca wannaatee dara day war nga fay, boo ci wannaatul dara du war nga fay. Koo xam ne fajar gi dafa xar fekk mu doon lekk wala muy naan wala muy joteeg soxnaam, ca saasa mu arrêté fa mu tolloon, kooku dara waru ko ca. Ku fajar gi xar na fekk nga doon lekk di naan di joteeg sa soxna, arrêté woo continuer, su dee njuumte la da ngay fay bis boobu rek, bu dee yaa ko tey da ngay fay kafaara. Mu ne ku woor ba noppi di cuuraayu, la gën a siiw mooy kooram nga wér na, yàqul koor. Koo xam ne dafa woor di soccu, ndesitu soccu la, njeexit li des ci gémmiñam ba bëccëg, am na ñu ne war na mu fay te kafaara, am ñu ne déedéet fay rek moo ko ci war, am ñu ne déedéet fay sax du ko ci war, dañ koo sib. Ku def fuddan ci sa bopp mu saf ci sa put, war na rek nga fay, niki noonu ku tusngalu. Koo xam ne dafa bori jàpp bakkanam, deret ja génn ci gémmiñam te dara duggul ci putam, dara waru ca. Ku wann fekk yaa ngi woor wëñ boo doon ñawee nekk téyër wala poqe boo doon ràbbee, warul ca yow nga fay. Yooyu noonu yépp indi woon nañ ko benn benn, mu topp ko ba fi mu jeexalee ci masala yi nga xam ne moom la koor làmboo. Léegi nag ñu ñëw ci lan moo waral ñuy woor. Waaw, lan moo waral ñuy woor?
Noppal ci sa biir, sellal ci sa ruux, am ci ay ngëneel, Yàlla mooy jamil.
Yow mi noppalee ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Na sa cër yi woor, na sa xol bi woor, nga sellal sa diir, am ci say ngëneel.
Yow mi noppalee ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Tabarakallah, am na benn bindkat bu cité lu mat 14 yëf yoo xam ne bokk na ci li tax ñuy woor, bokk na ci li tax ñuy woor ci ay ngëneelam yi nga xam ne làmboo na ko moom koor. 14 yëf bokk na ci li tax ñuy woor. Bi ci njëkk mooy dañuy woor ngir jëfandikoo ndigalu Yàlla. Dañuy woor ngir topp Yàlla, ndax Yàlla moo nu ko digal. Kon li tax ñuy woor, li ci jiitu mooy jëfee lu ñu Yàlla digal.
Te ñuy ay jaamam yoo xam ne dañoo war a wéy ci ordre, ci ndigalu buur bu tedd bi subhaanahu wa taala. Kon lu tax ñuy woor, li ci jiitu mooy jëfee ndigalu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Ñaareel bi ci tax ñuy woor mooy dañuy xeex ak sunu bakkan, di xeex ak seytaane, di xeex ak bànneex. Jihaad la, woor jihaad la boo xam ne da ngay jihaad ak sa bakkan, di jihaad ak seytaane, di jihaad ak bànneex yi nga xam ne moom la bakkan làmboo. Bokk na ci li tax ñuy woor. Woor day yar bakkan. Ñetteel bi, woor day waral ñu fulal nu sunuy tuyaaba. Li tax ñuy woor bokk na ci ngir Yàlla sunu borom fulal nu ay tuyaaba. Ñeenteel bi, li tax ñuy woor ngir ñu bokk ci wëy santkatu Yàlla yi, ñu bokk ci ñiy sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Juróomeel bi, li tax ñuy woor ngir ñu bokk ci ñi ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Juróom benneel bi ci tax ñuy woor ngir Yàlla soril nu safara, goreel ñu ci safara, bokk na ci li tax ñuy woor. Juróom ñaareel bi, li tax ñuy woor mooy koor dafa bokk ci jëf yi Yàlla gën a bëgg te gën ko sopp. Jëf yi Yàlla gën a bëgg te gën ko sopp, koor daf cee bokk. Loolu bokk na ci li tax ñuy woor, ngir jëfe jëf joo xam ne suñ borom daf koo bëgg, jëf joo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf koo sopp. Juróom-ñetteel bi mooy dañuy woor ngir Yàlla tàbbal ñu aljana, ndax aljana am na bunt bu fa nekk bu tudd Rayyaan, boo xam ne woorkat yi la ko Yàlla tijjil, ñoom dong ñoo fay duggee. Kon dañuy woor ngir tàbbi aljana. Juróom-ñeenteel bi, dañuy woor ngir koor nekk lu ñuy fegal, nekk lu ñuy fegal, nekk lu ñuy aar, nekk lu ñuy protéger. Ndax Yonent bi moo ne as-sawmu junnatun, koor pakk la, pakk la boo xam ne daf lay aar ci xeetu mooy Yàlla yu baree bari. Soo wooree Yàlla dana la ci muccal. Boo wooree ñaareel bàkkaar yi bàyyeekoo ci làmmiñ, di fen ak jëw ak yu mel noonu, wax ju bari ju yu mel noonu mën a sosoo, yooyu yëpp ku xiif mar day tayal ci wax ju bari, te ku mucc ci wax ju bari mucc ci jëw, mucc ci rambaaj ak lu ci aju. Kon koor protéger na sa làmmiñ ba yu bari ci ay bàkkaar yu mënoon a toggoo, koor gi tax na toggoowu ko. Koor it tax na sa tànk fu bari fu mu mënoon a dox jëm fa defi fa lu neexul Yàlla, xiif ak mar jàpp la ba doo tayal a dox jëm ci bërëb yu baree baree bari, ak yu bari yoo xam ne nii nit ki mënoon na ko toggoo jamono yi mu woorul, bu wooree sunu borom subhaanahu wa taala muccal ko ca ba du ko toggoo. Waaw, loolu noonu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne koor làmboo na ko ak li nga xam ne waral na aji woor ji di woor. Fukkeel bi mooy ngir ñu yeesal sunu mbégte jamono yi nga xamee ne ci la ñuy dog bis bu nekk. Ngir ñu yeesal sunu mbégte jamono yi nga xam ne moom la ñuy dog bis bu nekk. Yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudd ci xadis. Wax na ne aji woor am na moom aji woor ji mbégte loo xam ne dana ko bég, muy ñaari mbégte. Benn bi bu wooree ba ngoon jot di dog bég, beneen bi suy dajeeg sunu borom subhaanahu wa taala ëllëg mu koy récompenser di ko fay mu bég. Kon dañuy woor ngir am mbégte bis bu nekk. Fukkeel beeg benn mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na fitna juy am ci njaboot, di am ci alal, di am ci nit ki ak say dëkkandoo. Yonent bi ne bokk na ci li koy fa kafaara woor ak julli ak saraxe ak digle lu baax ak tere lu bon. Kon fitna ji nga xam ne moom la nit ki di jànkonteel ci njabootam, ci alalam, ci boppam, fitna jooju noonu le di ko mën a jural merum suñ borom subhaanahu wa taala ci sa njaboot, ci ñàkk tegu ci yoon ga ñuy ñàkk tegu ci yoon, muy fitna, muy doom yi, muy soxna yi, sa bopp léeg-léeg Ñàkk a tegu ci yoon ga nga war a tegu ci yoon ni la ko Yàlla bëggee digalee muy fitna. Say dëkkandoo léeg-léeg ñàkk a dëppoog na Yàlla bëgg ga ñuy doxalee muy fitna. Yonent bi nee na yooyu yépp koor daf koy far ak julli ak saraxe ak digle lu baax ak tere lu bon. Kon bokk na ci li tax ñuy woor ngir Yàlla fitna jooju di nekk ci njaboot, di nekk ci alal, di nekk ci dëkkandoo, Yàlla dindil la ko. Fukkeel beeg ñaar bokk na ci li tax ñuy woor ngir koor rammuñu ëllëg yomal xiyaam. Ndax ëllëg yomal xiyaam am na ñoo xam ne koor moo leen di rammu. Kon dañuy woor, bokk na ci li tax ñuy woor ngir Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala defal nu ak ràmm. Fukkeel beeg ñett ci li tax ñuy woor mooy sunu boroom subhaanahu wa taala boole ñoog malaaka yi nga xam ne dañuy jéggalul Yàlla, malaaka yi nga xam ne dañuy jéggalul way woor ñi ngir ñu bokk ca ñooña. Loolu tax na ñuy woor ngir malaaka yi di ñu jéggalul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ndax malaaka yi dañuy jéggalul way woor yi. Waaw, malaaka yi dañuy jéggalul way woor yi. Kon dañuy woor ngir am jéggalu gunu malaaka yi di jéggalul. Fukkeel beeg ñeent, dañuy woor ngir sunu borom subhaanahu wa taala nangul nu sunuy ñaan. Dañuy woor ngir Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nangul nu sunuy ñaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni aji woor ji jamono yi nga xamee ne mi ngi dog am na ñaan goo xam ne Yàlla du ko delloo mukk. Ibnu Maaja ak Xaakim ñoo solo xadis boobu. Soo wooree ba dog jot ngay dog, suñ borom defal na la ñaan goo xam ne nii doone allahuma mukk ba Yàlla delloo ko. Boo naan allahuma rek Yàlla wuyu la. Nee na aji woor ji am na loolu jamono yi nga xamee ne nii mi ngi dog. Loolu fukki yëf la ak ñeent. Bi koy mottali di ko fukkeel ak juróom mooy koor day waral ñu ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Mooy Yàlla li mu wax ne farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ca ña leen jiitu woon, la'allakum tattaqun, ne wóor na ne bu ngeen ko defee ragal Yàlla. Kon koor day waral ñu ragal Yàlla. Koor it day waral ñu xam coonoy xiif ak mar, ba bu ñu Yàlla wërsëgalee ñu gis ku xiif gis ku mar ñu mën koo dimbale, ndax xam nañ coono bi nga xam ne nekk na ci xiif, nekk na ci mar. Nettal nañ ne Umar ibn Abdul Aziz bi mu nekkee amirul muminin daf daan def fu mu toll day woor. Ñu laaj ko ne ko lan moo tax ngay woor? Mu ne dama bëgg xam coonay aji xiif ba bu ñëwee mu mën ko dimbale. Wala Yuusufa, Seydina Yuusuf alayhi salaam, Seydina Yuusuf, waaw, Seydina Yuusuf bi mu nekkee ministre finance Misra da daan woor fu mu toll. Ñu laaj ko lan moo tax ngay woor yonent Yàlla Yuusuf? Mu ne dafa bëgg a xam coonoy xiif ba nit bu ñëwee taxaw ci kanamam ne ko dafa xiif mu mën koo dimbali. Seydina Yuusuf alayhi salaam. Kon koor bokk na ci lim lay yóbbe mooy nga am yërmande ci aji xiif, am yërmande ci aji mar, ba boo gisee ku xiif ku mar nga tane ko mën koo dimbale, ndax xam nga ne xiif ak mar lu metti la. Loolu bokk na ci li tax ñuy woor mbokk yi. Kon mi ngi noonu, mbir yaa ngi noonu, masala yi ci wàllu koor a ngi noonu, li tax tamit ñuy woor a ngi noonu. Yal na Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ak dégg gu ànd ak topp. Ngëneel yi nga xam ne ni yépp nekk na ci woor, yiñ ci xam ak yiñ ci xamul yépp, Yàlla nañu ko sunu borom subhaanahu wa taala defal. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngir àndaloon ci jataayu lislaam bi. Jataay bii ñëw incha allah danañ dikk ak yéen ci laylatul qadri ak li mu làmboo, ngëneel yi mu am ak luñ ci war a def ak yooyu yëpp danañ ci dikk incha allah ci jataay bi ñëw. Di leen jaajëfal ci déglu bi, di ñaan suñ borom defal nu dégg gu ànd ak topp. Du nag dëkkuwaay waruwaay koddaay, Yàlla yombalal nu ko, fa nu gudd ànd ak wér gi yaram Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal nu suñuy càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaaju yépp, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Suñu borom subhaanahu wa taala wërsëgal nu buñ demee ba koy wuyu ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw bu mu defaree sunuy affaire, yokk sunu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Suñ borom wërsëgal nu bu ñuy jot téere ëllëg yomal xiyaam, ñu jotee ko suñ loxo ndeyjoor, bu ñuy peese jëf yi, suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaanu ya, bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax. Yàlla boole ñu ca ñey dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca biir aljanay illiyin. Wa ma dalika ala allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina adaba naar. Rabbi igfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminati yawma yaqumu alxisaab. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Baril naafila shahru Ramadan, tàmmal ko sa ruux ci lay lii du niil.
Yow mi ndokkale ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari nga ne.
Jàngal alquran ci weeru koor gi, nga am ci ay leer, yokku ci dalil.
Yow mi ndokkale ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari nga ne.
Laylatul qadar moo gën junni weer, ci weer wi la ne, gisal bi ngëneel.
Yow mi.